Terre à terre ak bi ngeen jàppee am solo lépp rek ci topp ak dégg ba ci kanam en direct ci Télévision Futurs Médias. Ñu gërëm leen ci ni ngeen àndee ak ñun, moo xam ci seeni téléviseur wala ci compte yi nga xamee ne am nañu ko ci réseaux sociaux yi. Profito itam gërëm bu baax partenaires yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci Midi Plus bi chaque jour, lundi ba vendredi, diggante 11h45 jàpp 14h. Bokk na ci Orange bi nga xamee ni mu ngi leen jagleel seen jeu Méga Win, ba noppi itam bokk ak ñun teraanga yi nga xamee ni boobu ba tey ñoo ngi ko jagleel sunu téléspectateurs yeeg sunu internautes yi, lépp nag ci Télévision Futurs Médias. Donc ñu ngi gërëm bu baax Orange, surtout seen calpe Orange Money mi nga xamee ni enveloppe bi mu tegoon mu ngi toll ci 60 millions. Boobu ba tey ñu ngi leen koy séddale et ba léegi mën ngeen bokk ci yi ñuy séddale, ndax il ne reste que quelques jours yoo xamante ni war nañ ci joxe enveloppe yi mujj. Bu dee bëgg ngeen ci, n'hésitez pas, ñu ngi leen di xaar. Numéro de téléphone yi, bu Megawin bi jàllee, El Hadj Diouf, ñu bàyyi la nga bindal ñu ko ci suufu écran bi. Bu ko defee yéen ñi seetaan, dès à présent ngeen tàmbali di woote ci 88 676 05 05 wala 88 628 65 65 wala 88 628 20 20 wala 88 676 06 06. Donc loolu ñeenti numéro téléphone la rek yu ngeen ñu mën a jot léegi balaa xat, parce que bëgg nañu profité def le maximum tey ci jotaay bi, ngeen mën a dem fekkee xutba imam bi ak li nga xamante ni mooy julli juma comme chaque vendredi ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ànd itam ak Nescafé, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax. Nescafé vous souhaite un très bon week-end. Accessible na ci bourse yëpp, ba noppi idéal ci consommation en groupe wala format bu la neex nga mën ko dem jëndi. Am na bu 50 grammes, am na bu 200 grammes, ba noppi itam ñu ngi koy jaay fépp. Donc Nescafé la ñu àndal ci suba si, ci bëccëg bi ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi ànd itam ak Safor. Safor yàgg nañu ak moom, ustensile de qualité, jigéen ñi moom la ñuy jëfandikoo ci seeni waañ. Bu ngeen dematee marché, bu leen fàttee na ngeen jënd boolu Safor. Donc ñu ngi gërëm partenaires yëpp, fàttewuñu ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ci Teranga Sénégal. Sànq maa ngi gërëm seen calpe Orange Money, mais ñu ngi gërëm bu baax Ombelico Meuble, nga xam ni chambre à coucher yi ñuy maye ak salon, ñoo ngi ko jëlee Ombelico Meuble. Showroom baa ngi nekk fi nga xam ne ni mooy Liberté 1, côté stade Demba Diop. Seen numéro de téléphone di 77 519 18 04. Bu ngeen fa demee nag, di ngeen fa fekk lépp loo xamante ni soxla ngeen ko ci wàllu sañse, puisque xam nañ leen ci wàllu sañse, mais en même temps ci wàllu décoration ak showroom boobu la nga xam ne ni mooy Ombelico Meuble. Ñu ngi gërëm tamit CSB Jili ci ni mu àndee ak ñun ci Teranga Sénégal. Foofee bu ngeen fa demee, muy cité Kër Góor gi, di ngeen fa fekk lépp loo xamante ni Samsung moo ngi koy liggéey. Donc ñu ngi gërëm bu baax Jili CSB ci partenariat am ak Teranga Sénégal. Luxury bijouterie by Khadim Nia tamit ñu ngi koy gërëm. Oustaz Modou Fall fekk si ñu léegi nii ci plateau bi. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ndokkeel la, bégati ci ànd beeg yow ci Midi Plus vendredi bi.
Jërëjëf Alaaji Pape, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy sangu bis yi, muy yawmul jumaa. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xam ne rek jaamu nañ ko ko moom Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul.
Allahumma amiin.
Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa diine yi nu am ci réew mi yépp, jiital ci Serigne Babacar Sy Mansour al Khalifa, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk dëgëral ak mboolem njabootu Seydil Hadji Malick bi yépp. Ndokkeel Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ci Ashura bi nga xam ne defoon nañ ko ca Tiwaawoon, mu réussir lool. Ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañ ko fekkee at yu bari. Ñaanal suñu maam ja ca Touba, Serigne Mountakha Bachir, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim bi. Ñaanal njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, njabootu Cheikh Saadu Abihi, njabootu Seydina Limaamu, waaye njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass ca Kaolack. Nuyu waa jàngu bi yépp, ñaanal président de la République ak ñi koy jàppale ci gouvernement bi ñëpp, ñaanal président Youssou Ndour ak mboolem ku nekk ci Télévision Futurs Médias. Alaaji Pape, ñaan Yàlla sunu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yow de bu yàggee booy nuyoo di nga nuyu maire bu nekk ci maireem. Waxuma maire yaay de, mais maire yi ñoom Mamadou Ndoye Ba nag, Ahmed Aïdara ak ñoom seen. Yow fa nga jëm ak ñun de. Xalif généraux yi nuyu nga leen.
Mais dama koy dama koy jël Ci hiérarchie la ñuy wax.
Président de la République nuyu nga leen. Tey yokk nga ci jàngu bi. Yow bu àjjuma di nga nuyu maire Pout, maire Dakar, maire Thiès, maire Tamba, te su boobaa day jël temps Oustaz.
Mën ngaa fay rek nga bëgg a takki muul. Arrête aussi de faire genre, ah. Mais namoon naa la nag, yaa oustaz. Ñu ngi bég comme d'habitude ci ànd beeg yow ci Télévision Futurs Médias. Mais dama bëggoon ñu ñëwaat ci àjjuma ak ni mu amee doole. Bëri ay sunna yoo xamante ni yonent bi daf ko daan def, te dégg naa ku ko sàlloo di nga am ay yool yu am solo fa Yàlla. Bokk na ci sañse. Dégg naa ci sunna vendredi yi la bokk. Jël sa yére bi gën a neex, parfumé wu. Dégg naa soccu ci sunna yu gën a am doole ci vendredi bi la bokk. Dem juma, loolu moom defe naa wax ju yàqu la, mais àjjuma bis bu am solo lool boo xamante ni loo ci def rek ci mbaax, boo ko xeebee, suñu borom dalay fay yool bu am solo.
Jërëjëf Alaaji Pape. Xam nga yawmul jumaa li tax mu am solo mooy ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkee sangu yonent yi, weeru koor nekkee ko sangu weer yi, noonu la bisu àjjuma nekkee sang bis yépp.
Sangu jour yi.
Alaaji Pape, bisu àjjuma moo gën bisu altine. Bisu àjjuma moo gën bisu talaata. Bisu àjjuma moo gën bisu àllarba. Moo gën bisu alxamis. Ni yonent bi nekkee sangu-sang yi, weeru koor nekkee ko sangu weer yi, noonu la bisu àjjuma nekkee bisu sangu sangu bis yépp.
Mais pourquoi particulièrement vendredi?
Parce que daf ci bari yu ci daje. Boo demee ci téere yi, dañuy wax ni même yonent Yàlla Aadama, bisu àjjuma la ko Yàlla bind. Am na ñuy wax ni it, Alaaji Paap, bis bu àddina di tukki vendredi lay doon.
Maanaam nii à tout moment àdduna mun naa.
Saa yoo xëyee vendredi, jàppal ni mën naa tàkk. Waajal te meebu.
Sawr la buñ duree jàmm.
Yowmal qiyaam du taxaw mukk lu dul bisu vendredi.
Xamoon naa ni vendredi lañ may boole ak yow.
Taxañ.
Ah.
Yowmal qiyaam du taxaw bisu lundi. Du taxaw bisu mardi. Bisu vendredi la Yàlla di tukkal àddina. Ñu ne ban heure? Ñu ne ginnaaw bi nu jullee tisbaar ba pare.
Ah, kon jotagul.
14 heures jëm suuf.
Ok.
Jàpp 17 heures ci la Yàlla di tukkal àddina, Alaaji Paap.
Ah bon.
Ñu ne Yàlla buy tukkal àddina nu muy mel? Ñu ne dafay mel ni suuf suñuy, maanaam basang bu ñuy lem. Basang ni nga koy lemee. Nee na bu Yàlla paree ci àddina bay lem àddina bi, daf koy lem comme basang. Bisu vendredi lay doon. Mboolem ku doon dukkat ci kaw suuf si da ngay faatu. Ñéppay faatu. Ba mu des malaaka mi Yàlla délégué woon muy rayaate, malakul mawti. Moom mooy mujjee faatu. Parce que dina rey ñëpp, ñëw ni Yàlla ñëpp dee nañ, Yàlla ni ko ñëpp deewuñu parce que yow da ngaa fàtte sa bopp.
Xanaa mooy acteur principal bi.
Mooy acteur.
Ndax film yi Acteur principal yi ñoom ñooy mujjee dee ci film yi.
cooki fin lay deewee.
Moom mawti mooy acteur principal bi.
Cooki fin lay mujjee faatu.
Jërëjëf El Hadj.
Moom malakul mawti, Alaaji Paap.
Mais dina fekk Yàlla jël ñëpp wala dina am ñu mu fi bàyyi?
Ñëppay dem, kenn desu fi. Ba ci Jibril mi nga xam ni mooy premier ministre Yàlla sax faatu na. Te boo demee ci téere yi dañuy wax ni Jibril bu génnee àddina dafay mel ni montagne bu daanu, ndax garaat yi mu amee ni mu fooree.
Moom Jibril.
Moom Jibril dafay mel ni montagne bu daanu. Malakul mawti Yàlla da koy laaj ne ko ku fi des? Mu ne ko ñëpp dee nanu. Mu ne ko am na ku fi des? Mu ne ko kan la? Mu ne ko yow. Yow da ngaa yaakaar ni yow da ngay dund, yow mi doon rey nit ñi.
Moom mawti.
Moom mawti. Xam nga mawti mooy malaaka bi nga xam ni li muy jànkonteel ci ay circonstances yu metti amul benn malaaka bu koy jànkonteel.
Mission am dafa metti.
Dafa metti.
Waaw, moom mission bu metti, jël nit.
Parce que saa yu nekk rek dana fekk nit ci étape boo xam ni bu koy jël, bu amoon yërmande wala mu am xol du ko jël. Parce que yenn saa yi malakul mawti, Pap, dana dugg ci kër fekk fa koo xam ni dafa am njaboot gu sew. Njaboot ga màggagunu. Yaakaar a xàmmee gis seen yaay, mu ñëw teel a rey seen yaay, njaboot gi tumranke. Moo tax amul yërmande. Yenn saa yi dana fekk oto buy daw mu daaneel ko, muy accident yii ngay gis. Am ñum ca faat. Ñu dee ci deewin bu metti. Am ñoo xam ne ci lakk-lakk la leen di jaarale. Gannaaw dogalu sunu borom. Yooyu nag, Alaaji Pap, malakul mawti bu koy def, bu amoon xol du ko def. Waaye comme moom la Yàlla dénk mu yor mission wu dee, su rayee ñëpp, Yàlla ni ko ku fi des? Mu ne ko yow. Yàlla rey ko nag mu faatu. Sunu borom cundum nag moo fiy des. Foofa nag lañ ni kullu man alayha fanin, mooy lépp jeex na. Lépp naax saay na.
Loolu nag bisu àjjuma lay am. Àjjuma nag, Alaaji Pap, bari ay ngëneel. Ñu wax ne jullit bi su yeewoo na ko waajal. Ndax am na rendez-vous boo xam ne digganteem ak boroomam muy julli àjjuma. Teel a sañse, teel a sangu, teel a dem ca jàkka ja. Ndax dañuy wax ne jàkka ja, ki fa jiitu dana am yoolu giléem. Ka ca topp dana am yoolu xar. Ka mujjee julli si nag yoolu ginaar lay am. Am na ca koo xam ne yoolu nen lay am, mooy ki nga xam day bàyyi bañ taxawal rek mu doog a ñëw. Allahu akbar.
Topp ci mouvance bi.
Bokk ci sàppe bi. Kooku yoolu nen lay am.
Wala jën. Yool wu tuuti. Yool wu ndaw a ndaw.
Léegi nag ñi njëkk a ñëw am yoolu giléem. Ñu bëgg nag boo jullisee àjjuma ba lal sa sijaada ba toog fekk imam di xutba, amatoo droit wax. Soo nee nit noppil sax, sa jumaa yàqu na.
Déglu xutba bi.
Waaw.
Ok.
Sooy déglu xutba, am kuy wax ci sa gannaaw nga ne eh xale yéen da ngeen a mënta noppi, sa jumaa yàqu na.
Donc xutba bi ci julli bi la bokk.
Looloo tax waroo cee wax.
Waroo ci wuyu téléphone, waroo ci def dara.
Saa yu imam commencé xutba, jàppal ni concentré wu nga ci julli gi. Lañ la tere woon ca ba ngay julli, moom lañ la tere ci bu imam dee xutba.
Donc fekkee xutba bi obligation la wala du obligation?
Obligation la.
Mën nga ko bañ a fekkee parce que am na ñuy ñëw juste après xutba bi fekkee julli bi.
Fekke xutba bi obligation la.
Ok.
Parce que xutba bi ci julli gi la bokk. Dañu wax ne bu nekkul woon julli jumaa, tisbaar ñeenti rakka lay doon. Mais boo gisee ñu dindi ñeent, ñu dindi ñaari rakka yi, bàyyi fa ñaari rakka yi ñuy julli jumaa, parce que ñaari rakka yi mooy remplacer xutba bi.
Mais tu es obligé fekkee xutba bi parce que ci li ma seetlu, xutba yu bëri actualité la ñuy waxtaanee, te man nag bëgguma toog ci ay xutba yu ñuy waxtaanee Papa Diop ak Macky Sall.
Non, loolu bayaan la, bokkul ak xutba.
Ah, bokkul ak xutba.
Bayaan la, moo jiitu.
Ah, d'accord.
Mooy jiitu avant xutba.
D'accord.
Mooy kiy toog ci jàkka ji, téye fooyam di waxtaan ci actualité yi xew ci jamono.
joxe Loolu moo tudd bayaan.
Loolu bayaan la.
Xutba bi kon mooy
Loolu bu la neexee fekkee ko, bu la neexee bañ koo fekkee.
Man fekkee ma yooyu, taluma ko sax. Ay Papa Diop dem na fii ak Macky Sall la ngi nii, Ousmane Sonko ci yéen. Du ma ko def. Dëgg la de. Imaam yi léegi yooyu la ñuy waxtaane.
Ay Pape Diop ñëw na.
Pape Diop ñëw na.
Pape ñëw nga.
Donc xutba bi, c'est quoi exactement?
Xutba bi, Alaaji Pape, bu nit ñi xasee toog, imam bu koy def gën gaa gudd du romb 15 minutes wala 20 minutes. Mooy dafa am discours bu muy jàng ci arab. Am na ñu nangu ni discours danañ ko jàng, maanaam xutba danañ ko ci firi ci olof, mais am nañu d'accordul ni war nañ ko firi ci olof.
Ci arab
Loolu dafa loolu wuute bi dafa bari Sénégal.
Waaw, mais parce que du ñëpp a dégg, ñëpp a dégg arab bi.
Du ñëpp a dégg arab.
Waaw.
Waaye nangoo naa ci kilifa, mu ni ma nangoo na ci kilifa, mu nangoo ci Seydil Hadji Malick ni xutba bokkul moom Maodo ci ñi d'accord ñu firi ko ci olof. Parce que loolu temps bu gàtt la boo xam ni imam dafay ñëw jàng discours bi. Bu ko jàngee ba pare ñaanal mbooloo mi, su leen ñaanalee ba pare ci saase dafay jug taxaw ñu liqaamal ko mu julli. Message la, mais message bi daf koy lancer par arabe. Bokkul ak bayaan. Bayaan mooy kii jiitu ci jàkka ji waxtaan ci olof, waxtaan ci actualité politique, jikko yi, nangam ak nangam. Bu paree nag imam ñëw. Bu imam xasee ñëw nag dañ koy noddal ba pare.
Ah, ba tey bayaan bi sax du imam bee koy def.
Déedéet.
Keneen na koy def.
Keneen a koy def.
Ok.
Keneen kuy nekk ci jàkka ji wala benn borom xam-xam mooy ñëw def bayaan. Su bayaanee ba pare nag imam ñëw. Bu imam egsee nag dafay jubali direct ci minbar bi toog. Bu imam toogee dañ koy noddal. Bu ñu ko noddalee mu def xutbaam, bu ñu ko xutbaalee mu jug taxaw jiite ñaari rakka. Xutba bi mu doon def dafa bokk ci julli gi, looloo waral ñaari rakka yi ñu koy julli bi su àjjuma. Moo tax bëgguñu ko fay wax.
Mais xutba lu ñu ciy wax, oustaz?
Discours la.
Discours la rek nii.
Ibadallah, yéen jaamu yàlla yi, inna allaha ya'muru bil adli, yàlla nee na ngeen maandu, wal ihsaani, yàlla nee na ngeen rafetal, wa yanha anil fahshaai wal munkari, yàlla nee na ngeen bàyyi ñaawteef, bàyyi lu bon, wal baghi, yàlla nee na ngeen bàyyi xeet yooyu yëpp, mbañeel, bew, fuuy, yooyu yëpp yàlla nee na ngeen ko bàyyi. Indi ay aaya yoo xam ne ay jàjj lay doon, maanaam ay conseil lay doon ci jullit ñi. Loolu mooy xutba. Waxtaan woo xam ne da nga koy def, mais ci arab nga koy def. Lépp nag dafay génn, du génn xadis bu yonent bi wax wala loo xam ne aaya alquran la yàlla wax ko, du génn yooyu. Boo ci waxtaanee ba pare nag, moo xam 15 minutes la, moo xam 10 minutes la, yaa xam ci thème bi nga ko def. Am na ñoo xam ne sax benn xutba bi moom la ñuy xutbaa chaque jour.
Du ñu changé.
Du ñu changé.
Maanaam xutba am nga droit def ko par thème.
Am nga droit def ko
Li ngay xutba ajjuma bi mën na uute ak xutba
ak xutba bii di ñëw, mais am na ñoo xam ne benn xutba la ñuy def, parce que ku mel ni seen Hadj Malick bind na benn téere boo xam ne xutba la.
Mais pour man mi déggul arabe par exemple, su ma demee ci jumaa ji, est-ce que dinaa comprendre li imam bi xutba bu dee ci arabe la koy
Moo tax bu fekkee imam du firi xutbaam, ñu bëgg yow Pape Cheikh Diallo nga ñëw heure bayaan, mooy 1h30 wala 1 heure. Nga ñëw heure bayaan. Soo ñëwee heure bayaan, da nga fekk ab oustaz Modou Fall bu toog ci jàkka ji di waxtaan, nga déglu lam lay wax. Comme yow xutba bi déggoo arab, te xutba bi am na ñoo xam ne soppuñu ñu koy firi ci arab. Am na ñu ci d'accord, am na ñu ci d'accordul, mais ñi ëpp d'accorduñ ci firi xutba. Kon yow da ngay ñëw heure bayaan. Soo ñëwee heure bayaan, nga déglu bayaan bi, ndax bayaan bi moo jiitu xutba bi. Mais bu dee xutba bi moom imaam firiwu ko ci olof, yow mi ñëw di julli si doo comprendre. Moo tax ñu bëgg ngay teel a ñëw heure bayaan. Boo ñëwee déglu bayaan bi, ñu wax ko ci olof, nga jariñu ci déglu li ñu wax ci bayaan bi, nga xam ne ñaare sax kiy bayaan la muy bayaan day correspondre ak li ak li imam war a wax ci arab.
day méngoo ak li imam bi war a D'accord.
Souvent dafay nuroo yu ci bari, parce que kay bayaan yaa ko yebal ci jàkka ji pour mu bayaan. Da nga ko ni diw demal jiitu ma ci jàkka ji, defal ma bayaan ci sàcc, defal ma bayaan ci jëw, defal ma bayaan ci rambaaj, defal ma bayaan ci faat waxtu. Bu ñëwee def bayaan boobu ci olof, yow imam
boo xam day collé ak jamono ak actualité.
Ak actualité. Mais nag moom moo koy mën a faram fàcce, moom miy def bayaan. Su imam ñëwee nag door a def xutbaam.
D'accord. Am na ku laajte itam ni dañu ko jàngal ni booy dugg ci juma wala ci jàkk da ngay nuyu jàkka ji wala juma bi.
Waaw, bu fekkente ni bii bi nga yegsee, fekkoo imam toog ci minbar bi di xutba, dañu wax ne foofu amoo droit def ñaari rakk.
Ñaari rakk yi mooy nuyoo bi.
Mooy nuyu jàkka. Moo tudd tahiyatul masjid.
Tahiyatul Masjid.
masjid. Mooy nuyu jàkka. Soo yegsee balaa ngaa toog da ngay nuyu jàkka ji, mooy da ngay def ñaari rakka sëlmal toog. Mais bu fekkee da ngaa ñëw fekk imam nag toog ci kaw minbar bi di xutba, amoo droit def ñaari rakk.
Mais kon booy dugg ci biir jàkka ji wala ci biir jumaa ji, laataa ngay nuyoo ñaari rakka yi, amoo loo war a wax asalaamualeykum wala allahu akbar?
Ankay.
Waaw.
Bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Booy teg sa tànk ci biir.
Booy dugg ci biir jàkka ji. Dafa am ñaan booy wax balaa ngaa dugg ci jàkka ji, am ñaan booy wax balaa ngaa dugg ci armeel yi, am ñaan booy wax booy génn sa kër.
Ñaan gu bokkul ak nuyoo bi.
Déedéet.
Eh waay, moom bëri na protocole di. Man dama foogoon ne loolu ngay wax balaa ngay dugg mooy nuyoo bi, doyul.
Nuyoo bi mooy ñaari rakka yi.
Mais man dama jàppoon ni li ngay wax balaa ngay dugg ab nuyoo la, doyul nuyoo. Léegi dafa bëgg ñu teg ci ñaari rakk muy protocole bu gudd. Mais booy dugg li ngay wax moom ci jàkka ji wala ci jumaa ji lan la?
Jàkka ak armeel ñoo yem. Boo duggee da ngay nuyoo. Jàkka ji boo fa duggee ñaari rakk ngay nuyoo. Armeel yi nag boo duggee da ngay nuyu néew yi fi tëdd. Su duggee ci ay armeel da nga naan asalaamu aleykum yaa ahla diyaar.
Mais doo ko wax ci kaw.
Hankay.
Ah ouais, ñëpp di la dégg.
Néew yi tëdd yëpp lay dégg.
Eh waay. De te mu ñëw ne leen ci loo leen ne.
Asalaamu aleykum yaa ahla diyaar.
Asalaamu aleykum.
Yaa ahla diyaar.
Yaa ahla diyaar.
Waaw.
Loolu ngay wax ci booy dugg armeel.
Booy dugg armeel.
Ok.
Minal muminina wal muslimina. Wa inna insha allahu bikum laaxiquun.
Loolu de mooy maa ngi ñëw bu soobee Yàlla. Xaar leen. Incha allah bi ma ci dégg tax. Wala du loolu?
Mooy maa ngi leen di nuyu. Te di leen wax ni am nañu rendez-vous ak yéen, yàgg-yàgg dinañ leen fekk si.
Wallaahi ndeysaan.
Maa ngi ñëw.
Wallaahi.
Wa yarhamu llahu almustaqdimina minna walmustaqirin. Asalullahu lana wa lakum alaafiya fi dunia wal axira. Ñu ngi leen di bëggee, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen tëdd. Nga xam ne seen àppa jeex képp ngeen tëdd fa te yàgg-yàgg danañ leen fekk si. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yërmande Yàlla yiir.
Bu dee mën nga ko wax ci sa làkk nga wax.
Boo ko mënta wax ci arab nga wax ko ci olof.
Ok.
Mais ñoom Pape, soo leen ñaanalee néew yi, soo leen ñaanalee dañ lay ñaanalaat. Saa yoo duggee ci armeel ñaanal néew yi, ñaanal leen, dañ lay ñaanalaat. Waa barzaq dañuy ñaanal ñuy dund. Dañuy toog naan ay waay Yàlla, Pape Cheikh Diallo mii ñaanal nañu démb ndeysaan, guddalal fanam Yàlla. Ñun de fii nu nekk bu nu sañoon du fi gaaw a ñëw.
Parce que dégg naa dem ci armeer itam bokk na ci sunna yu fooru àjjuma yi.
Yonent bi nee na dafay dolli ngëm Yàlla. Nee na boo fa dee dem dafay dolli sa ngëm Yàlla, parce que da nga fa gis loo xam ni dana tax loo góorgóorlu woon ci jaamu Yàlla nga yokk ko. Pape, saa yoo duggee ci ay armeel fekk fa ku amoon li nga am tëdd fa.
Wala ko lu ko ëppale woon.
Saa yoo duggee ci armeel, loo gis ci àddina ba di ko toppee nit, saa yoo duggee ci ay armeel fekk ko fa tëdd. Boo duggee ci armeel yi fekk fa ay ministre, boo duggee ci armeel yi fekk fa ay mbër, boo duggee ci armeel yi fekk fa ay jour, boo duggee ci armeel yi fekk fa moodu moodu bu daan moodu moodu comme yow.
Ustaas yi duñ fa jeex.
Ustaas yaa nga fa, sëriñ saa nga fa, lépp.
Am nañu des na sax ay place pour ay ustaas.
Modèle yëpp am na fa. Boo duggee ci armeel yi, Pape, da nga fa fekk artiste bu daan woy musique tëdd.
Dëgg la de.
Da nga fa fekk ku daan voyager tëdd. Da nga fa fekk ku dencoon ay milliards tëdd. Da nga fa fekk ku nit ñi bëggoon ci àddina bi muy dund tëdd. Da nga fa fekk ku amoon succès, am tur comme ni nga ko amee, tëdd. Point. Xola mandarga bu am ci àddina wala qualité bu fi am ba nga gis ko bëgg ko, am na ku mel ni moom tëdd ci armeel yi, Alaaji Pap. Ñu bëgg nag jàngat boobu nga def ko. Li Yàlla mayoon kii bi muy dund, mu xëy xëy rocce ko, nangu ko, ba tey mu tëdd ci bàmmeel bi. Yow mi ko Yàlla mel ba Yàlla may, bàyyil xel ni da nga ko fekki. Moo tax àdduna jarta tiitaru. Koo fi gis ci àddina, 7 mètre yi percal lay mujjee. Parfum la ñu koy tuur. Wëtteen la ñu koy saañ. Yenn saa yi buñ la dugalee ci sa bàmmeel, bàmmeel bi am espace sax, ñu jël ay ñax dugal ko ci bàmmeel pour nga bañ a yëngutu.
Xat na de.
Xat na, Alaaji Paap. Kër gu xat la, kër la goo xam ne lu fa waay liggéeyul doo ko fa fekk. Moo tax sa première nuitée ci bàmmeel jal nay bàyyi xel li nga defal Yàlla, li nga nekkee woon ci àddina. Moo tax yooyu yëpp jullit bi day toog ba mu yàgg, mu ne naa dem ci armeel ya xooli. Boo demee dugg ci armeel yi, toog ñaanal néew yi ba pare nag nga toog def jàngat. Ku tëdd fii diw, am na yaay, am na papa, daan na añandoog man, daan na reerandoog man, amoon na ay soxla, amaan na sax ànd nañ tukki maag moom. Diw bi muy dund kenn gënu koo rafet oto bi muy dawal. Tey mi ngi ci biir suuf, wan na ko gannaaw. Nga xalaat ni àddina loo fi mën a am da nga koy wan gannaaw. Bu dee succès da nga koy wan gannaaw, bu dee alal da nga koy wan gannaaw, bu dee pouvoir da nga koy wan gannaaw. Àddina dara saxul. Ku yebu rafetal sa xol te rafetoog jaamu Yàlla yi te yéene ñëpp jàmm. Parce que fa nu jëm, Alaaji Paap, jàmm du fa doy. Te pour nga am jàmm fa nu jëm, fokk nga am jàmmi fii.
Fii nga koy liggéey.
Fii ngay liggéeyee pour gagner fële. Mais fii boo fi liggéeyul, Alaaji Paap, doo mën a gagner fële. Moo tax Yàlla na nu Yàlla defal sutura.
Donc dem ziar armeer par vendredi baax na parce que dafay yokk ngëm, mais ñu ngi woon ci juma wala jàkk, am na nooy ñaan booy def balaa ngay dugg ak ñaari ràkk yi ngay nuyoo juma ji wala jàkk ji.
Balaa ngay dugg da ngay ñaan.
Soo ña ni ngay naanee café sax dafa civilisé. Ay àdduna, lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Da nga changé sax léegi ni ngay naanee café, ni ngay yëngalee suukar si, coppati nga ko ne ko ci pëy noonu, xam nga xaw a mel ni ku mos. Tet tet. Oustaz, lii àdduna rek la, lii du dara, da ngay dee bàyyi ko fi. Safurla, safurla, safurla. Waaw, àggalil, yaa ngi woon ci point bu important.
Mais Pape, demandez-moi un sucré.
Un sucré, ok.
Un sucré.
Donnez-lui un sucre, s'il vous plaît.
Un sucre, s'il vous plaît.
Un sucre, s'il vous plaît. El Hadj Vieux Diouf, indil ko un sucre, s'il vous plaît. Nescafé la, Nescafé moom da nga koy naan di tàkkamtiku, te boo koy naan da ngay mel ni kuy dosé waale quoi. Donc yaa ngi woon ci point bu important, yaa Oustaz. Ci dugg juma ak ñaari rakka yi.
Boo duggee
Nuyoo bi ak ñaan bi ngay def balaa ngay dugg.
Soo duggee ci jàkka ji, ñu bëgg jullit bi nga def tahiyatul masjid. Mooy nuyu jàkka ji d'abord, doog a toog. Su fekkente ni bii nag dangaa ñëw fekk imam di xutba, lu mel ni àjjuma, toog ci digg xutba bi. foofa Soppuñu ko fa julli ñaari ràkk.
Doo def ñaari rakka yi. Ok.
Ba ci naafila, Alaaji Pap, am na heure yoo xam ne dañoo sib ko fa naafila. Ginnaaw bi nu jullee suba ba pare, dañoo sib ku naafila foofu. Bu ñu jullee fajar ba pare, dañoo sib ku naafila foofu.
Dañu sib ku naafila genre après fajar gi.
Après fajar gi. Dañoo sib ku fa naafila. Bu ñu jullee tàkkusaan ba pare, dañoo sib ku fa naafila. Maanaam bu ñu jullee tàkkusaan ba pare, dañoo sib ku fa naafila. Moo tax ñu bëgg booy dugg ci jàkka ji nga def sa ñaan ba pare, dooga nag teg sa tànk ci jàkka ji nag, def ñaari ràkk muy tahiyatul masjid, nuyu jàkka ji. Boo paree nag, bu fekkee diggante bi xaj na fi, nga def say lawraat, say awraat, def say ñaan, dog boo mën a def ci diggante boobu nga def ko. Boo mënee ayatul kursi yu baax na, soo mënee falaxeeg naasi baax na, soo mënee rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar baax na. Boo mënee 33 subha la ilaha illallah, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar baax na. Parce que yooyu yëpp ay xeetu ñaan lañ, te yonent bi nee na addu'a silahul mu'min. Ñaan mooy ngànnaayu jullit. Fanu jëm, alaaji Paap, ñaan du fa doy. Te nit booy nekk ci àddina di fi dund te sa yiw bareegul, foo toll war ngaa sàkku yiw. Booy dund ci àddina te sa yiw bareegul, foo toll war ngaa sàkku yiw.
Mais nit ki, est-ce que mën na ñaanal boppam?
Ahankay, nit mën na julli ba pare toog jël tempsam defal boppam fi daaw.
Maanaam ñaan woo xam ne da nga koy denc en cas de boo demee.
Am na ñoo xam ne saa yu ñu jullee danañu jàng 41 qul huwallahu ahad yoo xam ne bëgguñu ko ci àddina, dañ naan yàlla yool bi dencal ma ko ci sama bàmmeel.
Il paraît que loolu mën na nekk.
Mën na nekk di jiital ñaan ci sa bàmmeel.
Mel ni banque Mel ni épargne la tudd xaw ma, compte épargne. Il paraît que mën nga def compte épargne ak yàlla.
Di verser chaque jour. Te yàlla kat maandu na maandu goo xam ne Pape, loo fa verser da nga ko fay fekk.
Mais booy verser da ngay yéene ni maa ngi fas yéene verser Ecobank.
Yenn saa yi nga xëy dimanche dajale xale yi ba nu ñëw, nga ñu leen wàcceel leen ma kaamil. Ñu wàcceel la kaamil, nga ni yàlla yool wi maa ngi koy ñaan yàlla nga ma ko dencal ci sama bàmmeel. Toog jël sa kurus di ñaanal sa bopp, parce que Pape, ku ñaanalul sa bopp yaa ngi ci erreur de. Nit ñi amatuñ jot de. Dañuy dem ci armeel yi di denc néew. Am ci ñoo xam ne rendez-vous yi ñu am, ci la ñu concentré wu ba taru ñoo ñaanal ki dem. Yenn saa yi nga dégg tubaab bu ñuul bu taxaw ñuy rob mu naan mais gars yi, il fait chaud hein, dafa tàng. Imam bi na ràppital li muy jàng. Bu ñu joxee dog, nit ñi amuñu teewlu def dog bi. Da ngay dégg ñu ne nañ jàng 40 xul huwallahu ahad. Ki koy wax bu daaneelee am na ko pare moom toog di xaar. Est-ce que jàng na ko jàngin bu jaar yoon? Ñi faatu danoo soxla ku leen ñaanal. Ku mënta patienté ñaanal leen, demal doxi say soxla. Moo tax naw naa ci waa Cene ba. Dama dem benn rob Cene ba, alaaji Pap, Cene ba Sekk fii. Bi ñu ñëwee ci armée li, imam bi ni ku yàkkamti mbaa nga am rendez-vous, yeewi nañ la.
Ndax ñaan yi dafa naroon gudd xanaa.
Nee na dañuy ñaanal ki dem te duñu ko parax paraxee, duñu ko rambaxaloo, duñu ko yàkkamti. Parce que bi muy dund daf ñoo lebaloon teraanga. Bu faatoo leen ko deseel kóllëre googu dañ koy matale. Keroog la imam bi toog joxe ay dog ci teeyu bakkanam, alaaji Paap. Ñu def dog yi étape par étape ba ñaan ya jeex, mu tëj ñaan nga ku ne ñibbi. Mais bu fekkee léegi rob yi dañuy parax paraxee ñaan yi, wàccee kaamil yi, paa yi koy def xaalis la ñuy wër. Mënuñu jàng.
Ah bon?
Bari na paa yooyu jël ñu lay wàcceel kaamil, tous duñ ko jàng. Dañuy yor seeni xale, xale yi ñooy jàng ci kaw, paa bi na tekk. Mas ngaa gis te fooy di jàng na tekk, nangu woo wax. Xale yi naan summa radadnaahu asfala saafiliin illa alladina amanu wa amilu salihati fa lahum ajrun ghayru mamnun. Paa bi leen fi indi Da nga naan kaamil baa ngi jàng.
Waaw, parce que boo xamul da nga naan ñu ngi lay jàngal. Waaw, da nga naan kaamil baa ngi
Yenn saa yi ñu ne la yegg na, nga woo ñëpp naan ñëw leen, ñi ngi jàng xatmu bi. Fekk ñi lay jàngal xamuñu tus.
Waaw, mais yow mi soxla ku la jàngal kaamil, noo mënee xam ndax ñii mën nañu wala mënuñu?
Mooy xooli ku jàng, koo xam ci say mbokk, ni ko damaa bëgg nga testel ma ñiy wàccee kaamil, est-ce que mën nañoo wàccee kaamil? Bu njëkk mag ñi bu ñu daan wàccee kaamil, pap, bu ñu tasee jukki bi duñ la jox rek nga jàng. Dañ koy tàmbali benn par benn. Dañ lay jox ni la Pape Lam am nga téye, ñu ne la jàngal ci kaw ñu dégg. Nga jàng tuuti, ñu ne la baax na. Jëlaat beneen jukki jox Pape Cheikh Diallo ne la Pape jàngal. Nga jàng tuuti, ñu ne tekk. Ñu jël beneen jukki jox Vieux Diouf ne ko jàngal. Vieux Diouf jàng. Bu li muy jàng baaxee, ñu ne ko baax na. Bu fekkee ñi nu jot a jox ñëpp mën nañoo jàng, ñu ne bismillah, kon ñu tàmbali kaamil bi ndax ñii mën nañoo jàng.
Waaw, mais bu dee ku jàngul comme man, sama classe gi dëkk ci ay appartement, bëgg di def fii diineeg ñaan.
Nga xooli ku jàng ni ko damaa bëgg nga wutal ma ñu jàng. Bari na kuñ digal ay wàccee kaamil, nga jàng bay bëgg a dee, la ngay ñaan dara nanguwu ci.
Kaamil ba furaas.
Parce que kaamil baa baaxul. Ña lay jàngal kaamil bi jànguñu. Am na ñoo xam ne dañoo dawal ay taxi ba retraité, bëgg a def wàccee kaamil métier.
Dëgg la de, kaa bu garaaw ngay wax nii.
Dawal ambulance ba màggat, bëgg a jël wàccee kaamil def ko métier te mënuñoo jàng alquran. Yooyu moo fi bari, alaaji Pap. Booy wàcceelu kaamil da ngay xool xale yi ci daara ji di jàng alquran ju wér. Bu ñu ko jàngee, suñu ñaanee yàlla nangul la. Mais kaamil bu matul, parce que paa bi yor jukki bi day fël foo yi rek ñuy jàll. Bind yi li muy ñuul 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 xaw ma ci dara. Taf mu jàll. Bind yi li muy ñuul ñuul ñëpp xaw ma ci dara. Taf mu jàll. Ku la dàq yuuxu la muy wax baaxul. Nga toog naan amin rek, fekk ay hu nga naan amin.
Fekk xamuloo.
Li ngay dégg xamoo ci dara.
Yàlla kenn du ko jaamu ci ay tappale. Soo koy ñaan, da nga koy ñaan ci anam wu sell. Wut ay xale yu jàng yoo xam ne demoon nañ ca daara ja. Jàng nañ alquran. Nga jëli leen ñu ñëw jàngal la alquran jàngin bu wér. Mais Pape, sénégalais yi léegi ku tëb ñu wàccee loola kaamil. Démb rek maa ngi koy wax. Réew moo xam ne léegi ku ci liggéey ba sa liggéey yàqu, la ngay mujjee mooy nekk sëriñ. Booy xool YouTube bi, alaaji Pape, ku ne ngi génn. Démb maa ngi seetaan koo xam ne day def interview, jinne ji di waxaale ci interview bi.
Ah bon? Mais dañoo am xam-xam rek bëgg ko bokk ak sénégalais yi.
Pape.
Xam-xam da nga ci yéwén nag, oustaz.
Pape, maa ngi lancé message sénégalais yi, nañu def très attention ci sëriñ si ci YouTube bi. Naan dañoo am ay jinneeg di leen arnaquer, surtout waa bitim réew yi. Nga xam ne fu nu dégg sëriñ envoyé la xaalis.
Dëgg la de.
Ñoo gën a bëgg kuy listixaar ak kuy seetlu.
Dañoo jaaxle de.
Seen àddina yépp ci listixaar ak seetlu lañ ko bëgg a passé.
Àll dafa metti, àll dafa
Nanu moytu sëriñ sii di naxaate, tous xamuñu ko. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci YouTube bii. Ki leen di defal interview, ñoom ñoo koy fay.
Ah bon?
Pour mu génnee leen.
Mais man dama foog ni dañuy laaye biir, dañuy laaye biir seen xam-xam.
Laaye biiruñu de.
Comme yéen ni ngeen nekkee ci télé Fees ngeen ci télé yéen ustaas yi.
Laaye biiruñu de. Alaaji Pape, am na ci koo xam ni, xam nga nu muy def? Ay nit lay fay ñu ñëw di kadd kaddi. Dañ lay jàpp di kadd kaddi mel ni kii daa daanu rab, ñu lay sotti ndox.
Complot.
Am na ci koo xam ni bi muy kadd kaddi, sëñ bi da koo luqi. Da koy jàpp far luqi bët bi.
Yow de bu ko nekkoon mën nga maa jël ñu complot. May kaddi kaddi wane ne da ngaa aay.
Naan ah Sëñ bi bàyyi ma.
Hey.
Mu naan jinne jiy génn, mu naan bàyyi ma.
Mais loolu gis naa ko TikTok, gis ko YouTube et tout ça.
Bu paree dañuy gisante ci ruq, mu jox ko 10,000 mu ñibbi.
Ah bon?
Am ñoo xam ne dañ naan bul wane sama kanam. Am ci nëba maayin yoo xam ne nag dañ naan la man faalewu ma dara, naa kadd kaddi, mais ndox mi ngi may sotti ba mu sedd.
Mais est-ce que àdduna, est-ce que non, oustaz, góoma nit àdduna
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Yooyu xeetu tricherie wala yooyu xeetu mensonge.
Pape, bari na ñoo xam ne boo leen joxoon antenne bi bañ dugg ci télé bi di leen limal ñaata sëriñ ñoo leen dóor martu fii ci Sénégal, nga ni lii amul.
C'est vrai que bëri na quand même, c'est vrai que bëri na quand même.
Ñoom ñoo war a yeewu, mais Sénégal ñoo bëgg sëriñ. Ku génn ci YouTube bi buñ xëyee seeti la.
Mais bëgg sëriñ bu ëpp itam.
Mais Pape, mais Pape, Luye studio Ouest Foire gii mbaa Yoff gii, defar ko ba mu rafet.
ñàkk gëm yàlla bokk du ñàkk gëm yàlla.
Di fay location. Woo site internet yi ñu lay jël ngay génn di wax, te bis bu ne ñu yóbbu la vaar, te li ngay wax dara du ci dëgg. Da nga ciy gis koo xam ne daa luye ay vélo ba màgget. Amadou Bari gii la doon luye ay vélo. Dem ba vélo yi doxatul, mu xëy nekk sëriñ. Pape, kenn wérantewul ni sëriñ am na.
Am na de.
Am na ñu am xam-xam.
Mais ñoom tamit dama jàpp ni Am nañu xam-xam, xanaa osé wuñu, sañuñu ñàkk xam-xam génn ne am nañu xam-xam, kaay ma dimbali leen.
Ñun dañuy Pape. Am na ci ñoo xam ni, Pape, lu nu réeree biig xamuñu ko.
Léegi fu ñu ko teg, bëgg tur wala bëgg xaalis?
Bëgg nañ siiw, mën na noo nappaate, mën na noo xuuxalaate, te réew mi amul gaynde, amul bukki.
Mais lu tax seetuñu ci yàlla?
Parce que xaalis la ñu jiital. Te sénégalais yi ñooy réew moo xam ne lu ne nga fiy jaay mu lamb ba mu des nekk sëriñ. Benn interview boo ko defoon léegi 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 léegi, sama jinne yi nangam, sama jinne yi laa, gannaaw suba laa la wax, dañuy rang sa kër.
Waaw, problème yee bëri.
Ki ñu gën a tappet nag mooy kii nappaate. Danaa fudd sa ndigg, danaa la dóor, danaa la attaqué, di nga gis nangam. Yooyu lañ mënta supporter parce que dañoo ragal. Ku amul foo wéeru da ngay tappet.
Mais loolu lu ci yàlla wax, comme genre nga toog ni am na lu ma gis ci Oustaz Modou Fall, man gis naa benn sëriñ bu toog ni am na lu ma gis ci Pape Cheikh Diallo, dafay waaj a feebar, coow da koy topp ba suñu waa kër yi jaaxle. Genre yooyu par exemple dama koy gis. Lu ci yàlla wax?
Li ci
nga toog fëgg sa dënn ni lii dafay am, lii dafay ñëw, diw xaw ma ko, waaye damaa bëggoon ngeen wax ak moom, yéen ñi ko jege, lii ak lii mën na koo dal. Loolu dafa am.
Am na sëriñ soo xam ni, am na ci yenn sëriñ soo xam ni saa yuñ génnee ni Pape Cheikh Diallo ku ko jege na ko wax nangam, bëgg nañoo xamanteeg Pape Cheikh Diallo te amuñu fu ñu jaar. Pape, am nañu bëgg a am ak yow relation, xam nga fu ñuy jaar? Ku xam Pape Cheikh Diallo naka wax nangam, man nag bu soxlawuma koo xam. Fekk li mu bëgg mooy xam la. Ku ko xam naka wax mu génnee sarax nangam. Pape, ba nga juddoo ba léegi ba fii nga toll, boo amul sëriñ su lay ñaanal nga wóolu leen, xam leen, ba heure bii dootoo ko am. Lu la nit di wax nga tiit, waxi boppam la. Ku lay tëkku nga tiit, gëmoo yàlla. Yàllaa fi nekk.
Mais loolu defe naa sénégalais yëpp war nañ ko xam.
Mais dañ ko war a xam. Yàlla moo fi nekk. Xëbalaate beeg, gaynde gayndelu geeg, bukki bukkilu geeg, segg segg geeg amul sens. Booy napp da ngay napp ku tàppet. Fii ñëpp a xam kër yu baax yi te ña ngi fay dem.
Yu baax yi ci dëkk bi. Dëkk yii ñëpp a fa xam te ñëpp a nga fay dem.
Mais ci wàllu sëriñ, lan moo ci dagan ak lan moo ci daganut?
Li ci dagan, Alaaji Pap.
Ndax am na fooy tollu bokkaale day taxaw.
Li ci dagan, Alaaji Pap.
Am na fooy tollu xërëm day dugg.
Waaw kay.
Waaw.
Li ci dagan, xam nga mooy lan? Boo bëggee ku la listixaaral te muy listixaar ci Alquran.
Parce que fi ñaan dafa bëri sew-sew.
Ak façon bi yonent bi jàngalee woon. Su boobaa nga dem ci kooku mu ñaanal la.
Listixaar.
Listixaar ci Alquran.
Mais ci alxuraan kese?
Déedéet, du ko rax dara, lépp Alquran lay doon.
Leneen lu ci rax?
Bàkkaar dugg. Su lay bindal, mën na laa bindal xaatim wala mu bindal la Alquran. Nga jëfandikoo ko, parce que wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun. Yàlla nee na Alquran wàccee naa ko mu nekk saafara pour yéen. Jàngoro bu ngeen am, Alquran da koy saafara. Yonent bi, bi ñu ko liggéeyee, Falaq ak Naasi la ko Yàlla yónni, moo toj liggéey bi. Alquran day faj. Mais ki lay ñaanal bu mu génn Alquran. Mais sëriñ bu génn ci internet bi di nappaateeg di xuuxalaate te yow xàmmee woo musallas, xàmmee woo mu rabba, xàmmee woo xaatimu Suleymaan, xàmmee woo xaatim bu dagg, xàmmee woo benn façon xaatim. Mais dëgër fit di napp nit ñi, di lekk seen xaalis, di leen tiital te xamoo tus.
Waa léegi finalement, nan ngay xamee sëriñ bu baax wala nooy demee ci sëriñ bu baax, tout en sachant que am na ci niveau yoo xam ni boo fa tollee mu doon bakkaar? Ban conduite la nit bi war a tenir?
Pap.
Conseil lañ ci soxla, oustaz.
Pap.
Gindi ñu.
Pap, booy ñaan lu demal ci kiy ñaanee Alquran te yor xam-xam bu wér.
Kese.
Te boole kook nëbbatu. Nit mën na laa ñaanal, tudd ko, cat ga yàqu la ñaan ga.
Dëgg la.
Ñëw ci sëriñ di ñaan lu mu naan la Pape Cheikh Diallo fii nga toogoon la toog. Pape Cheikh Diallo du lekk lu ma ko joxut. Xanaa buy dem sawar maamam nekkoo fa woon.
Yow oustaz bu neex nga.
Buy lekk hamburger
ñoom sëriñ yi nañ la embargo.
Buy lekk hamburger foo nekkoon?
Noo xam.
Lu mu lekk mag ko jox.
Dëgg la.
Bu muy lekk hamburger foo Waaw, yooyu la ñu war a baax.
ñëw na fi bërki démb.
Koo dégg mu naan la may ñaanal diw, xamul tus. Koo dégg mu naan la may ñaanal diw, client lay wut. Alaaji Pap, sëriñ bu dul yeewu nelaw ba midi, doo jug ci sa internet bii, fu ñu la fekk yaa ngi en ligne. Ban heure ngay wird? Ban heure ngay jaamu Yàlla? Yi Yàlla di tere, bu nu ñëwee sa kër dañ ko fay fekk. Mais mën a nappaate Sénégal, rëyal làmmiñ rek, mën a napp nit ñi. Danaa la attaqué, danaa fudd sa ndigg. Nit ñi dañuy ay këw su ba ko jug attaqué.
Ba ko jug fudd.
Waaw, wala ay këyit lañ ba ko jot.
Dëgg la.
Poñ sa jox xar yi ñu lekk. Xanaa dofee wuñ noonu.
Incroyable. Jërëjëf yaa oustaz. Ñu ngi woon ci point bu am solo. Ku ne soxla na ay ñaan, waaye dem seeti borom xam-xam yi nga xamee ni alxuraan rek leen ñor. Ñu ngi fii bëri fi lool. Xëj na nag jafe na pour nga gis leen, surtout que Ndakaaru léegi dafa yàqu ak fi jamono toll. Mais je pense que boo gëstoo, testé bu baax, di nga gis borom xam-xam. Mais en tout cas sunu borom alxuraan bi mu wàccee, jàngee naa ci yéen borom xam-xam yi ni bépp solution ci bépp xeetu problème, moo xam jàngoro, moo xam jafe-jafe yi àddina, solution baa ngi ci alxuraan.
Solution Solution yi, Pape, ñu ngi ci Alquran.
yaa ngi ci alxuraan.
Fexeel ba ki lay ñaanal bu mu la digal lu sharia tere. Te mooy rendi. Ba ci rendi, sharia da koy tere.
Rendi.
Waaw.
Maanaam ñu digal la sarax nga rendi.
Jëlal saafara bi, boo ko sangoowee ba pare, nga rendi bëy bi ci digg mbedd mi, wala nga rendi ko jublu penku. Soo paree, jël deret ji suul ko fii, jël yàpp wi saam ko juróom-ñaari saam, saraxe ko. Dafa xaraam. Soo ko defee yaa ngi bokkaale Yàlla. Parce que rendeetoo te Yàlla tax, mais da ngay rendi pour objet. Te saa yoo rendee pour objet, jàppal ni loolu sharia tere na la ko. Saa yi nga dégg ko naan il faut ma rendi bëy bu ñuul, bëy bu weex, bëy bu nangam.
Bu ñuul, tout ça.
Waaw, rendi boo koy def na Yàlla tax. Rendi saa yoo demee ba di ko def na Yàlla tax. Yow miy ñaan lu bul def dara lu dugg ci shirk, parce que xam-xam dafa am ñaari façon. Dafa am xam-xam bu ñuul bu ñu tuddee zulmaniya, am xam-xam bu ñu tudd nuraniya. Mooy xam-xam bu leer ak xam-xam bu ñuul.
Bu ñuul bi nag dégg naa ni mu gaawee.
Da nga cee xam dara.
Ah, xam damay dégg rek, Ndakaaru laa dëkk. Am na ñu mu jaral Nigéria, am ñu mu jaral Mali, am na ñu jëlee ay borom xam-xam bitim réew indi leen fii ñuy def xam-xam bu ñuul. Te xam-xam bu ñuul boobu baaxul.
Mais xam-xam bu ñuul, xam nga dafa am, Pap. Bien vrai que ni sa charia du la permettre pour nga def, mais dafa am. Ba ci seet bii ngay gis, Pap, dafa am.
Moom seet bu ñuy tuddee ramlu.
Ramlu mooy ban?
Seet mooy kiy seet ci suuf.
Waaw, seet suuf.
Kiy seetee suuf.
Waaw.
Kooku ramlu la.
Ok.
Dafa am. Mais Pape, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy feeñ, mais ay seetkat a ko génnee. Ay seetkat ñoo dawal seen pettaaw ni am na yonent buy waaj a ñëw.
Mais pourquoi ñu ne seet dafa haram kon?
Waaw, dafa araam.
Ok.
Maanaam seet, dama lay wax ni seet am na, mais dafa xaraam bu dee pettaaw. Mais yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pettaawkat yi ca booba jamono, alaaji Pap, wa ma tadiixun min an niswaani min asafin arafna zaka min al kuhaani laa tahimi. Loolu kay Seydi Hadj Malick sama sëriñ moo ko bind. Seetkat yi ñoo annoncé ni am na yonent buy waaj a ñëw, alaaji Pap.
Kon seet am na.
Mais Pap, seet lu am la. Ñoo ko seet wax ko. Sayyidatuna Khadija ba mu demee seeti Waraxata.
Waraxata kan la?
Seetkat la woon.
Waraxata kay rek la mën a tudd Waraxata. Jamono yonent bi nag neexoon na. Man boobu laa bëggoon fekkee, parce que jamono bii ma fekkee nii neexuma man. Man bii nii, man bii ma fekkee nii, yi ma gis nii, yi ma gis man neexuma. Mais jamono yonent bi yi ma ci dégg yëpp, barki borom Touba, neex na ma.
Jamono ñoom
Li ma Faafa Gay, Faafa maa ngi koy nuyu, barki démb da nga ni am na bayit boo doon nettali ci cofeel ci Seydina Mouhamed. Faafa di ma ni bu doon jamono ji la, xale yu jigéen ñi dinañ ko defal lu baax lu ne, dina leen jaral, ndax kooku mooy gën gi mbindeef.
Dëgg la.
Donc jamono yonent bi, ku ko fekkee woon fekkee lu neex.
Ñoom Waraxata.
Waraxata. Kon chaque jour ba dem ci moom ne ko xoolal Waraxata loo gis Waraxata. Donc nga ni bi mu demee ci Waraxata, lu ko Waraxata gisal?
Waraxata seetkat la woon. Ba pare nekkoon firikatu gént. Fu mënoon a firi gént.
Mooy comme pa Abdourahmane Ba, ndeysaan, maa ngi koy ziar. Pa firi gént, firi na gént ba bind ci livre. Pa Abdou Karim Ba, Abdou Karim Ba.
Pa Abdou Karim Ba moomu.
sama Papa la, sama xarit la.
Pa Abdou Karim, suñu góor gu baax googu.
Nit ku baax, nit ku baax, ku yiw sax.
Nga xam ne fa mu la fekk may la xaalis.
Wallaay, jikkoom la.
Moom jàpp na ni warta romb kenn te joxu la xaalis.
Seydi Ba yiw lool sax.
Mais Pape, Waraxata moomu seetkat la woon. Mais mënoon a firi gént. Bi Seyduna Muhammad demee ca xuntuma te jommi, Nga xam ne dafa gis Jibril te mës ta gis malaaka.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Mu tiit. Bi mu ñibbisee nag di yuuxu.
Jibril nee nga léegi mooy premier ministre gouvernement wu yàlla.
Waaw.
Ok.
Jibril la ko seet si ca xuntuma, mu gis malaaka, mu gis malaaka di yuuxu.
Maa ngi jàng,
Pap, bi mu ñëwee ci kër gi moom yonent bi, fekk fa soxnaam bi ñuy wax Sayyidatuna Khadija.
Khadija.
Mais Khadija dafa ubbi bunt bi rek, yonent bi di yuuxu. Mu laaj ko lu xew, lan la, lu xew? Yonent bi di yuuxu rek. Ndekete booba malaaka mi mu gis moo ko tiital.
Mu mel ni ku jommi.
Mu ñëw naan: "Zammiluuni."
Waaw, zammiluuni, mos nga koo nettali.
Sàng leen ma, damaa liw.
Zammiluuni.
Zammiluuni, Pap.
Ndeysaan.
Sàng leen ma, damaa liw.
Ndeysaan.
Damaa liw.
Zammiluuni, maa ngi fàttali ko, je te jure, mos nga ma koo wax, yow yaa ma ko nettali wala oustaz Pape Hann. Xam nga man du ma jóg ci dajale oustaz yi, dajale oustaz yi toog ak ñoom ci yi laa ne fan yi. Animateur bu retraité, sama benn xarit naan kooba bu retraité seetkat lay doon. Kooba yëpp a ngi seet, ancien kooba yi, ancien kooba boo seet rek seetkat la léegi. Parce que boo koy bee fekk ci ay petaaw. Mais ancien animateur yi sama classe bi léegi ñu ngi ci diine ji. Mu ne ko zammilu nii.
Sàng ma, damaa liw.
Wallaahi, fekk mel na ni ku jommi ndax Jibril mi Macha Allah.
Ndax Jibril mi mu gis, alaaji Pap. Bi mu ñëwee, Waraqata ni ko comme dafa guddi, nanu bàyyi ba suba. Xadija ni ko comme dafa guddi, nanu bàyyi ba suba ñu ànd seeti Waraqata, nga nettali ko histoire bi ak li nga gis. Moom seetkat la te yàlla may na ko. Xadija xëy suba ànd ak Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Pap, bi nu agsee, Waraqata toog, yonent bi toog, Xadija toog. Xadija ni ko: "Kii sama borom kër la. Démb kat dafa ñëw di yuuxu."
Te mook yonent bi ñoo ànd dem ba ci seetkat bi.
Mu seetal ko.
Ci Waraxata moomu.
Waaw, xam nga lu ko Waraqata wax?
Bi histoire mosuma ko dégg.
Xam nga lu ko Waraqata wax?
Lu ko war a wax?
Jaa at li warqata, jaa at li warqata taxkii maa rawaahu lahu wa xaala naamuusu Muusa zaaki fabtasimi.
Da ko riim musu Musa. Waraxata ku ngéwéle la woon. Musu Musa.
Loolu lu mu wund? Waraxata neex. Xam naa seetkat bu neexoon la rek. Daba Booy, yàlla na Yàlla yokk leeram. Ab daba booy la woon ca jamono yooyu rek. Musu Musa.
Jaat li Warqata.
Musu Musa.
Taxki ma rawaahu laha.
Musu kat.
Wa qaala naamuusu Muusa.
Musa moom muus mi di. Kii maa ngi koy rey. Lu ma moroomam ci neex. Maa ngi koy bëgg a rey. War a xate ne ko musu Musa.
Naamuusu Muusa.
Waaw. Loolu mu tekki.
Zaki fabtasimi.
Safurla.
Waraqata ni ko bi ma xoolee ay mbiram, jàmm lu ma jox.
Ok.
Yonent bi yonent Yàlla Muusa daan gis, moom la gis. Kon li ma mbir yi jox, li génn ci
avant même yonent bi di nettali Jibril mi mu giseel ba mu def ko crise noonu, moom war a xata gis na loolu ci seet bi ba wax ko Xadija.
Gis na ko ba wax ko Xadija ni ko dalalal sa xel, du dara.
Est-ce que
Li génn ci mbir mi, xam nga lan la? La yonent Yàlla Muusa doon gis, moom la gis tey. Ni ko nag sa borom kër gii ci kanam tuuti bu amee 40 ans, Yàlla dana ko yónni mu nekk yonent.
War a xataa wax lii.
Moo ko wax Xadija.
Est-ce que
Ni ko nag bisa ngi ñëw ay at ci kanam, danañ ko génnee Makka mu dem installé ji Madina.
Kon war a xata gisoon na yooyu yëpp.
Waraqata day moroomu seetkat yi, pap. Yaa ngi dégg? Mais foofu nag yonent bi dafa siggi xool ko.
Waaw.
Ni ko kan la ñuy génnee? Mu ne ko yow la ñuy génnee Makka, mais ay at la ci kanam.
Foofoo ma ñor, parce que après bëgg naa comprendre nag à partir de quelle période wala à partir de ban moment le déclic am, Yàlla ne seet dafa xaram wala je sais pas, yonent bi àndu ci. À partir de quel moment la ñu ne kon seet dafa xaram? Parce que war a xata mi mu seeti, war a xata gis loo xamante ni moom la ñuy dund léegi ak gën gi mbindeef, moom mu fekkee ko. Ak Sayyidatuna Hadija. Léegi gindi ñu ñu comprendre, yaa oustaz.
Maa ngi ñëw.
Man kenn mësuma koo jàngalee nii. Ah si professeur bu professionnel nga yow.
Yaa ngi dégg, Pape? Mu ni ko bisa ngi ñëw dañ koy génnee Màkka. Mais foofu nag yonent bi comme Màkka la juddoo, nekk Màkka, ci xelam nan lañ ko war a mën a génnee Màkka?
C'est inimaginable. Loolu xel xalaatu ko.
Mu siggi ni ko kan la ñuy génnee Màkka? Mu ni ko yow. Waraqata nag ni ko yaa laytani kuntu fiiha saaliman jazaan kuntu hayyan la dal ixraaji lil idami. Ndeysaan, Waraqata xam nga lu mu ko wax? Ni ko malheureusement nag du ma fi fekk, day fekk ma faatu.
Oh.
Mais aka neexoon mu fekk ma fi ba bis buñ lay génnee ma jàppale la ba doo génn dëkk bi.
Ndeysaan.
Dégg nga wax bi? Booba Yàlla wàcceegul alquran ci yonent bi pour di daganal ak di xaraamal.
Ah d'accord, maa ngi doog a comprendre.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Parce que bi muy ñëw ci Waraqata, booba benn aaya képp moo jot a wàcc ci alquran wala juróomi aaya, te mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam yaalam. Cinq aaya yii ñoo jot a wàcc ci alquran.
Ok.
Moom lañ jàngal yonent bi mu xëm.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Première leçon wam lii la mu xëm. Ba mu xamee nag, Xadija ni ko comme dangaa demoon di jàngi ba jommi fa jaare ca xëm, nañ dem ñu xool ci Waraqata li nga gis ba xëm lan la.
Ndek yonent Yàlla Jibril la gis.
Léegi nag alquran di wàcc, yii di wàcc Makka, yii di wàcc Madina. Mais saa yu alquran wàccee dafay dajeeg benn circonstance bu xew, loola ñëw wax ci jullit ñi xam fi ñu ciy féete. Am na yoo xam ne dernier moment la araam, am yoo xam ne teel nañ koo araamal. Seet gii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci indi xadis ne Yàlla nee na ku dem ci seetkat mu seetal la wax la nga gëm lim la wax, 40 guddi loo jaamu ci Yàlla, Yàlla du ko nangu. 40 jours nga dem.
Biig rek maak seetkat bi te la mu wax gëm na, gëm naa ko. Ay fu ñu jëm, àdduna dafa metti nag de oustaz.
Gis nga yàlla règlement bi da ko xoolaat parce que affaire dafa metti.
Mu wax la.
Da ngay soxla seetkat aussi.
Mu wax la.
Bii rek maag sama bos. Te la ma wax gëm naa ko.
Xam nga seet dafa am ñu ci yàlla may.
Waaye yow sama seetkat
Wax naa la sànq ni la seet bu njëkk dafa am.
Man batañse dañ ma génne loo fajar laa yeewu ne sama jànk bi jëndal ma kilo batañse. Kon xam nga gëm naa li mu wax.
Xam nga ne am na seetkat bu nekk fii tur lay tudd.
Non. Noonu lañ la koy teg loolu, waaw, noonu lañ la koy teg.
Xam nga fa la seet yam. Day tudd tur, seetkat bi ma lay wax Pape day tudd tur.
Da nga ko xam. Soxla naa ko de.
Da ngay ñëw ni ko seetal ma Pape Cheikh Diallo, mu ne la ki tudd Pape Lam ca seen télé ba kooku mooy kan? Nga ne ko lan, mu ne la ki tudd Vieux Diouf ca seen télé ba kooku mooy kan? Mais nag Pape, seet dafa xaraam, pettaaw dafa xaraam.
Ok. Même bu fekkee am na ñu ko mën, am na ñuy gis, mais dafa xaraam.
Yooyu dafa xaraam. Taxul mu dagan.
Ok.
Mais listixaar moom dagan na. Léegi nag bu fekkente ni bi mu demee mu seetal ko moom war a xata wax yonent bi li mu gis.
Donc 40 jours, oustaz.
Su fekkee dalaa wax nga gëm, gëmoo mooy mu ne la Pape Cheikh Diallo defal très attention parce que am na koy àndal fan yi mi ngi lay fexeel nangam ak nangam, mais yow ci sa conscience bopp yow gëmoo lim la wax.
Boo ci amee ay doute rek du bàkkaar.
Moom laa lay wax. Boo ci amee ay doute moom la bàkkaar bi nekk, loo jaamu ci yàlla 40 jours yàlla du ko nangu. Bokkul ak boo ko gëmee. Su fekkee nag dalaa wax lim la wax nga gëm, mu ne la Pape Cheikh Diallo, nga ne ah, mu ne la am na oustaz booy àndal par àjjuma, ñu koy wax oustaz Modou Fall. Vendredi bii passé bi mu ñëwee sol na mbasin bu rouge, sol na bonnet carré bu xonq, waxtaan na ci julli juma, waxtaan na ci affaire seet yim la wax yépp. Yow bi nga rappelé woo xalaat xam nga ni lim la wax dëgg la. Kooku la yonent bi wax ni ki seetkat wax mu gëm dina am bàkkaaru ku wax ni yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran du dëgg.
Subhanallah.
Bàkkaar bu tol noonu ngay am.
Xamee ma ko woon noonu de, billaahi xamee ma ko woon noonu. Est-ce que nit ñi noonu lañ ko xamee?
Mais ñoo la ko gën a xam ba.
Bon, dañu ne rek juste bàkkaar la, après on se dit yàlla bëri na yërmande.
Mais bàkkaar yi tolloowul, alaaji Pap.
Waaye c'est que moom it moo seeti War a xata ñun war nañoo mën a seeti Selbé Ndom na leer.
Ki gëm. Mais bi muy seeti war a xata booba, war a xata booba seet araamagul.
Ok, boobu règlement wàccagul.
Est-ce que xam nga ne ba ci naan sàngara ci dernier moment yi la ko yàlla tere? Mais dañ ko daan naan nu mu leen neexee.
Ouais.
Sàngara yàlla xëyul xëy tere ko. Dafa dem ba mu yàgg alxuraan wàcc ni yàlla nee na bu ngeen dee julleeti bu leen naanati, bàyyi leen ba julli ji ba ñëw wala avant ngeen di julli ji.
Xanaa dañ daan julli di tërëf.
Waaw. Wala taqrabu salaata wa antum sukaara.
Fu neex nga nekk nii sulaar bu julli dëgg la de, sàngara baaxul.
Yàlla nee na alxuraan dafa njëkk a ñëw def avertissement.
Dëgg la de.
Yaa ngi dégg Pap? Laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Yàlla nee na nag sàngara si ni ngeen koy naanee gis na ko, mais nag bu ngeen dee julleeti teg leen fi sàngara si ba julli ji ba ñëw. Mooy premier carton jaune bi.
Ah, ba julli ji ba ñëw.
Waaw.
Ba bu fekk na tere wuñ ko.
Teree guñ ko. Mais dañ ne bu leen ko naan dem di julli ji.
Ah, d'accord. Ok, d'accord.
Su ngeen demee du ngeen concentré wu ci julli gi, du ngeen xam li yàlla wax. Léegi nag yàlla ni leen wàññi leen ko. Ba mu yàgg mu ne bu leen koy naan di julli ji.
Mag ñi dañ daan apéro.
Dem ba mu yàgg.
Oustaz, te ñoo pause.
Yaa ngi dégg Pape? Dem ba mu yàgg mu ne waxatuma leen ngeen wàññi ko, waxatuma leen ngeen bañ koo naan sax di julli ji.
Léegi arrêté leen.
Mais léegi bàyyi leen sàngara.
Arrêté leen waay.
Ci la yàlla yónnee alquran, te lii ma lay wax ci dernier moment yi la. Maanaam bu alquran complété wul woon, yàlla ñëwul jeexal alquran, kon sàngara ba léegi du dagan.
Ci tere yu mujj yi la bokk quoi.
Duñ ko tere Ci tere yu mujj yi la bokk.
D'accord.
Mais léegi yàlla nag daf ko booleeg yii la yàlla tereendoo, ñoo wàccandoo même heure, même tere, même atte.
Ok.
Naan sàngara ak carte xaalis.
Ak carte xaalis, ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Yàlla dafa wàccee benn alquran tereendoo ko même heure, même loi. Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani. Yàlla ni à part aujourd'hui fajtanibu.
Bàyyi leen. Ñu ne Yàlla mu ne laallakum tuflixuuna de, bu fekkee bëgg ngeen a texe, ba leen fi sàngara. Tere wuñ leen ko woon, léegi tere nañ leen ko. Dañ leen a jox léegi, ku ko naanati carton rouge lañ lay jox. Atte bi wàcc, ku naanati sàngara pap, ñu dóor la 80 yar, comme ni ñuy dóoree ku njaaloo. Xanaa xamoo loi boobu ci l'islam moo war a dox ba léegi?
Mooy charia.
Ku naan sàngara 80 yar lañ la war a dóor, ni ñuy dóoree ku njaaloo. Boo njaaloo 100, boo naanee sàngara 80. Loolu mooy atte bi.
Ok, kon bu doon loi boobu day daw fii.
Bu doon loi boobu day daw fii, pap, ku guux am 80 yar.
Ñu dóor la, d'accord.
Ku njaaloo am 100 yar. Mais seet moo génnee yonent bi, seetkat yi ñoo génn ne am na yonent buy waaj a ñëw. Makka lay juddoo. Abdullahi moo koy jur. Amina mooy yaayam.
Mu ngoog.
Seetkat yépp annoncé ko ci dëkk bi, ba jigéen ñi ëmboon ca booba jamono doon dundee yaakaar, jàpp ni ñoo ëmb Seyduna Muhammad.
Ku nekk foog ni yaa ko ëmb.
Ku nekk jàpp ni yow yaa ëmb yonent bi. Waaye bi Amina amee doom nag, ci altineem jooju nga xam ni moom sël moo ci am doom, moom Amina, ci lañ xam ne nag, ah, Yàlla nag beral na ko loxo.
Mais xam naa ci kanam tuuti, puisque journal bi mu ngi waaj a commencé ak Soxna Naata, defe naa moo ñu présenté journal wolof bi. Yaa Oustaz, yaa ngi ci point bu important te dinañ ci ñëwaat. Dañuy dégg wala di gis ay tere, terewul nit ñi dañu koy def, di dundee yaakaar ci yërmande sunu borom. Par exemple, nit ñaa ngi seetlu ba tey, donte nee nañu seet dafa haram. Nit ñaa ngi naan sàngara, donte nee nañu sàngara dafa haram. Point boobu il faut que nga ñëwaat ci pour lan moo tax doomu aadama war a gis ni lii dañu koy tere ba noppi itam ñuy dundee yaakaar ci yërmande sunu borom. Dieu est miséricordieux. Dinañu ñëw ci point boobu dans quelques instants. En attendant, benn waxtu mooy doog a jot, ñu ñëw bàyyi leen ak ki nga xamee ni mooy Naata ci xibaar diggu bëccëg gi. Ndokkeel monsieur le maire Talla Sylla, moom nee na mu ngi ci warxata. Bonjour Naata.
Bonjour Pape Cheikh.
Vert a ngi place, dama vert foncé, nga vert clair.
Sa vert bi rafet na, macha.